Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, kon ñëw ci xadiisu 18. Wa an Abi Hurayra aw Abi Said Alxudri radiallahu anhuma, shakka sikk sàkk na arraawi aji nettali ja, wala yaduru du lor nag a shakku sikk sàkk fi ayni saxaabi ci jëmmi ab saxaaba, li annahum ngir naka ñoom kulluhum képp ci ñoom xuduurun way maandu lañu. Qaala mu wax ne lamma kaana ba nekkee xaswatu Tabuk, xareb Tabuk, asaaba jot na annaasa nit ña majaatun ab xiif. Fa qaalu tañu wax: yaa rasulallah, law adinta donte jox nga ndigal danaa ñel nu, fa naxar naa tanu rend suñu gileem yi, fa naxar naa tanuy locc nawaadi xanaa suñu gëléem yi, faakal naa tañu lekk, waddaxan naa tañu diwu. Fa xaal te wax rasulullah yonte bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam: ifxaalu def leen. Fa jaata di ko Omar radiallahu anhu, fa xaala mu wax ne: yaa rasulallah, in faalta nim def nga xalla mu néew addahru gëléem yi, mooy daaba yi gëléem yi ñuy war la bëgg a wax. Walakin waaye ud'uhum woo leen te ngeen laaj leen bi fadli azwaajihim ci deseetu seen yóbbul. Suma doo topp nga ñaan allah Yàlla lahum ñeel leen alayha ci moom bil baraka ci barke. Laxalallah ndax lee Yàlla ay jaxla mu def fi dara ci loolu al baraka barke. Fa xaal te wax rasulullah yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxam waawoo. Fa daa tamu laajte bi nat xin ci ak lal, fa basataxoo te mu tàllal ko. Suma daa topp mu laaj bi fadli azwaajihim ci ndeseeti seen yóbbal. Fa jaala te def rajul waay ya jiw di dikke bi kaf durratin ci tenqul mboq, waaye jiw dikk al aaxaru keneen bi kaffi tamrin ci tenqul tàndarma, waaye jiw tey dikk al aaxaru keneen bi kisra ci aw dogu mburu. Xatta tamaa ba mu dajee xala notuñu ci lalga min daara ci loolu shay'un dara yasirun lu aji néew. Fa daxaate ñaan rasulullah yonte bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bil baraka ci barke. Suma xaal topp ma xuzu jël leen ngeen def fi awxiyatikum ci seeni bagage, seeni mbuus yi nga xam ci lañuy def rek ñam wi. Fa axasoo tañu tàmbale def fi awxiyatikum seeni bagage xatta ma taraku ba bàyyiwuñu fil xaskari ci xare ba, fil xaskari ci xare ba wixa ndab illa mala uuhu ndara ñu feesal ko. Wa akalu te ñu lekk xatta shabi'u ba ñuy regg. Wa fadal des fadlatu ndesit. Fa xaal te wax rasulullah yonte bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ashhadu maa ngi seere annaka lay mbir laa ilaha benn bur illallah ndara Yàlla, wa anni te nekk man rasulullah yonte bi Yàlla laayal xaa du dajeeg allahu Yàlla bi maa ci ñaar xabdun ab jaam xayru shakkin ku du aji sikk sàkk fa yuxjaba ba deefi ko yiir xanil janna wul sàjjana. Rawahu Muslim. Hadis bi Muslim moo ko nettali, waaye nag dañuy sikki sàkk nag ci ba xam Abu Hurayra moo ko solo wala Abu Saïd al Xudri, moo tax mu ne shakkar raawi ki nettali mooy sikki sàkk ci loolu. Waaye nee na sikki sàkk googu moom du lor ci jëmmi xadis bi dara, ndax bu fekkee ci ab saxaaba la bàyyi ko rek baax na, ndax saxaaba yi ñëpp ñu maandu lañ. Wala yaduru shakku fi ayni saxaabi yi li annahum kulluhum xudulun. Bu ñu sikki sàkk ba xam daal kii ko solo wala kii, loolu amu ci solo, ndax ñoom ñëpp daal ñu maandu lañ. Kii nettali daa wax ne xareb Tabuk bañ ci àggee nit ña daa mujj lañ yóbbaale woon di ko dundee mu jeex tàkk, ñoom saxaaba yi ñu mujj xiif lool. Ñu daal di ñëw ci yonent bi wax ko ne ko yonent bi day boo joxoon ndigal nu rey sunu gileem yi man caa xewloo. Ba yonent bi nangu ne leen waaw ifaalu def leen. Xamar daal di ñëw wax ko benn xalaat ne ko yonent bi day loolu bu ñu ko defee damaa ragal ne waruwaay yi danañ néew lool ba duñ am lu ñu war bu ñuy dem, bu ñu rendee gileem yi kon duñ am lu ñu war. In faalta qalla dhahru. Ne ko waaye nag li ma xalaat mooy da nga leen di woo kenn ku ne nga laaj ko la mu dese ci ab yóbbalam, lu mu néew néew rek mu indi ko. Bu ko defee nga ñaan Yàlla mu def ci barke, mën naa am Yàlla def ci barke. Yonent bi daal ne waaw, daal di nangu loolu, daal di woo laajte ak laltaay, ñu indil ko ak laltaay mu lal ko. Kenn ku ne mu laaj ko la mu dese woon ci ab yóbbalam. Su ma daa bi fadli azwaadihim, yóbbal bi mooy li nga xam ne bañuy Bàyyi ko seeni kër jëm ci xare ba rek lañ ko yóbbaal di ko dunde. La leen dese woon nag bariwut, moo tax ma da nga gis kenn mu yor rek lu toll ni tenqul mboq, maanaam mboq lay natt lu toll ni tenqam rek moo koy dese, mu sotti ci lal rek yonent bi laloon. Am kenn koo xam ne lu toll ni ab tàndarma, ab tenqam rek la ci am, lu fees loxoom indi ko. Am koo xam ne ay dogiti mburu lu fees loxoom lay jël indi ko, fekk loolu moo desoon ci seen yóbbal. Ñu ne bi ñu defee noonu la daje ca laytaay ga lu néew a néew la, ndax la leen dese woon daa néew lool, xatta tama ala nati min dalika shay'un yasir. Waaye nag yonent bi da caa ñaan nag barke, Yàlla def ci barke na mu bari lool. Mu ne leen kenn ku ne na ñëw duy ci lalu gi, kenn ku ne na ñëw duy ci la mu yoroon muy ndabam. Ñu tàmbalee ñëw di duy ci seeni ndab, waaye ndab yee daa mujj fees dell ba amatul ndab sax yu ñu ko def. Ñu lekk ba regg. Loolu daa bokk ci moo gisaat yonente bi, mooy ñaan gi mu ñaan te loolu nekkoon lu néew a néew, Yàlla bari lal ko ko ba kenn ku ne ñëw duy lam mën a duy lépp ba seen ndab fees te ba amul sax ndab yuñ duyee. Loolu daa bokk ci moo gisaat yonente bi. Yonente bi nag bi loolu amee mu daal di sant Yàlla lool, daan ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anni Rasulullah, maa ngi seere ne Yàlla rek Yàlla, man mii ndawul Yàlla. Daan ne nag baat boobu ma wax mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, ku ko wax ci àdduna te fekk moom la fas sikk sàkk ci dara gëm ko, bu ëllëgee bu dajeeg boroomam kenn du ko tee dugg aljanna. Moom nag mi ngi ci baabu rajaa, loolu rek la fi soxla, mooy loolu mujjee wax ne baatub laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah ku leen seere ci àdduna te fekk moom la gëm, bu ëllëgee bu ca dajeeg boroomam rek kenn du ko tee dugg aljanna.